Mi tëddeewul woon ndey ji seex, kumba am ndey ak kumba amul ndey la woon. Te ñi mu gënoon a favorable mooy ñi nga xam ne dañoo jege woon pouvoir, di maanaam di sosal pouvoir, di ko propagande. Tey boo xoolee ku mel ni Youssou Ndour, soo xoolee ku mel ni Bougane Gueye, soo xoolee ku mel ni ki nga xamante ni moom mooy Mamadou Ibra Kane, nga xool ku mel ni borom 7TV Maïmouna Ndour, ñoom ku nekk xam na leen ci wetu pouvoir, Madiambal Diagne. Mais ñoom ñoo doon gën a bénéficier wu ci li nga xamante ni moo nekk aide à la presse. Kon tey ji li ministre bi def, c'est normal, te loolu Sénégalais yi doon xaar. Te bépp ministre nag lu mel noonu da nga ko war a génne ne ko becc ci kanamu Sénégalais, parce que Sonko loolu la fi doon def ba Macky Sall xaatim benn décret boo xam ne moom moo ko rajee ci li nga xamante ni moom mooy impôt et domaine. Loolu nag la ñoom dañoo war a continuer mu nekk seen nguur, nga xam ne dañuy génn di publier ay rapports yoo xam ni Sénégalais yi daf leen a war a leer nañ, ñu xam ne lii seen alal la, te seen alal ji ñuy dajale di ko jox nguuru Sénégal kat, nguur googu mu ngi koy dugal fi mu war a dugg, parce que loolu la ñuy séntu ci ñoom. Kon ministre bi ñu ngi koy encouragé, di ko féliciter bu baax a baax. Loolu mu def, Sénégalais yépp kontaan nañ ci. Ku ci kontaanul rek dafa fekk nga mal honnête, wala mu fekk ne yow kat da nga bokkoon di dundee ci nga xam mooy ñàkk googu. Kon Babacar Fall, bu fekkante ne tey jii dafa dem ba loolu naqari ko ba mu tax mu ne day porte plainte ki nga xam ne moom mooy ministre bi, tampi demal nga porte plainte, nga xool kan nga fay fekk. Waaw, yéen a ngi wax si ay nit, bés bu Yàlla sàkk ngeen di luñ mutu secret doomu aadama yi, di naan ko bécc ci li nga xamante ni moom mooy kanam askan wi. Waaw, Babacar Fall, mais est-ce que Babacar Fall mu ngi waxe xelam, mu ngi xalaat moom sax ndax am na xel, wala mu ngi xalaat ndax man doomu aadama la? Ndax Babacar Fall mu ngi xalaat ne ndax man ay doomu aadama laay waxal wala ay bàyyi ma laay waxal? Babacar Fall, xamal ne yow ay nit jaay ñu am xel, yeewu, xam li àdduna bi doxee, ñu réew mi di doxee, ñoom nga nekk di waxal, muy les 18 millions de Sénégalais ak des autres yi nga xamante ni bokkuñu sax ci ay Sénégalais, waaye ñu ngi xam li xew ci àdduna bi te di la topp. Waaye Babacar Fall, yéen ñaata nit ngeen xëy wuññi seeni sutura ci kanamu askan bi, ne ko bëcc ci li nga xamante ni moom mooy seeni antenne? Xanaa ñooñu ñoom amuñu ay àq ak ay yelleef? Te nag ñoom tamit da wax dëgg Yàlla nag day li nga wax ci ñoom la gën a jaadu woon, ci ñoom la gënoon a yell. Waaye yéen da ngeen a taxaw ne da ngeen di def service public, da ngeen fi nekkal Sénégalais yi ci li ngeen wax, te loolu ngeen wax nekkul dëgg, ndax li ngeen nekk di doxal ak li ngeen woote dafa mel ni guddi ak bëccëg. Kon nag ni ngeen nekkee ci deru nit ñi ak di wuññi seeni sutura, na leen leer na yéen itam seen sutura yooyu nga xam ne tey jii alal la jox ne Sénégalais yi ñoo ko dajale jox ko état du Sénégal, état di leen ko jox, loolu dañ ko war ne bëcc ci askan bi mu leer. Su fekkee ne da nga jàpp ne loolu mooy trahir, kon bu leen waxati ci antenne wala bu leen waxati ci kenn. Te bés bi Yàlla sàkk, Babacar Fall, nga toog ci sa antenne saaga ay nit, wax leen n'importe quoi, di wuñu seeni sutura, di wax wax yu xamadi yu réew. Tey bu fekkente ne mbir mi dal seen kaw, ngeen ne waa ministre bi lim publier waru ko bañ a publier, da koy publier. Rapport la, Sénégalais yi dañ leen a war a rang, dañ leen a war a naka lañ si nga wax, naka lañ koy wax sax, dañ leen a war a leeral li nga xamante ni moom mooy seen alal. C'est normal. Bu fekkonte ni yéen da ngeen a jub. Waa léegi ana El Hadj Ndiaye 2STV? Ndax dégg ngeen ko si coow li? El Hadj Ndiaye 2STV moom daa amoon lu ko ci naxari, ndax xam na li ko war ci nguur, ci état du Sénégal. Mu fexe na moom mu ngi wànc wanteeg moom, waaye fexe na ba tamit ay employé am tamit mu ngi wàcc wanteeg ñoom li nga xamante ni ñoom la loi teg seen kaw. Kon dèjà loolu rek war na mën a tax ngeen xam ne kon yéen a nekkul ci lu jub. Yéen dong nekku leen presse Sénégal, am na ñoo xam ne ba tey kenn déggu leen ci coow li. Sud FM mas ngeen a dégg benn yoon ñuy wax, te moo ne li ñuy subir de subir nañ ko ci nguuru Macky Sall ak nguur Ablaye Wade ba ci nguur Abdou Diouf. Yéen dajoo leen ko ci li nga xamante ne moom mooy nguur yooyu yëpp. Kon nekk leen ay gor, nekk leen ay gor. Su ngeen di wax ci deru nit ñi, di leen tuumaal, di leen tilimal, di leen revue de presse, ay revue de presse yu xamadi, yu salte, yu tilim. Kon tey bu ñu demee ba ni becc ay rapport yoo xamante ne tey jii dafa ñëw wili pande leen, ngeen bëggam leen naqari, nga ne da ngay porte plainte, demal nga porte plainte. Sa patron Youssou Ndour du moom mooy dem porte plainte, parce que moom xam na bu baax li koy xaar. Youssou Ndour xam na bu baax li koy xaar, ndax xam ne moom li nga xamante ni noonu la doon dundee ak ki nga xam ne mooy Macky Sall, te xam na ni loolu dakk na. Yow yaay wax, waaye soo xoolee sax sorteem bi mujjee def ci Observateur, xam nga ni Youssou Ndour xam na bu baax fi muy dem. Yow yaa nekk ab dof, toppooral doppooral, di telli telli, di wax, di saaga nit ñi ak di xamadi réewande, waaye xam nga ni Youssou Ndour, yow li nga wax yow du ko def. Youssou Ndour xam na li koy xaar ëllëg, ak ñeneen ñi mel ni moom nag xam nañ leen di xaar. Nañ dem porte plainte ñu xool. Beneen bi ci desaat mooy diggante Cheikh Bamba Dièye ak ki nga xamante ni moom mooy docteur Cheikh Dieng. Coow li bari na si trop, coow li bari na si trop. Port, la même chose, coow li bari na si trop. Nga dem ci Mounié, coow li bari na si.
Borom fuur yi, coow li bari na ci.